Li ci yéenekaay yi.
Voilà, dalee nag jàmm ak salaam ci Walfadjri FM, comme ni ñu koy defee saa su ne. Yegg si nañu Jibi Ñaw ci wàllu li ci yéenekaay yi, li gën a fës ci li ci yéenekaay yi, tàmbali ko ak bu Walf Quotidien.
Walf Quotidien, bisu ak li nga xamante ne moo jëm si wàllum fusion des agences dédiées à l'emploi des jeunes, mu di rek fexe ba bànqaas yi nga xamante ni mooy permettre ndaw ñi ñu daal di am ab xëy si Sénégal. Ñu ne volte-face du projet, maanaam coppite lañ si daal di nemmeeku si projet bi nga xamante ni moom la Sonko ak Bassirou Diomaye Faye daal di woon xamle. Leneen tamit loo xamante ni titré nañ ko ci biir Walf Quotidien, mu di match Sénégal ak RDC, un but partout, les Lions se sabordent. Bisu mu di nag loo xamante ni ab mbetteel la si côté Sénégal. Première place tam boo xamante ni perte nañ ko si groupe B bi. Aliou Cissé moom gis ni même bu fekkee ni gagné wuñu, Sénégal ba léegi am na sens ngir daal di qualifié.
Baax na, incha Allah ñu jàll donc ci journal bi, yéenekaay bi di Le Mandat.
Le Mandat foofee moom dafa waxtaan lu jëm si wàllum Conseil supérieur de la magistrature. Monsieur le président, retirez-vous, mu di kon ay kàddu yoo xamante ni ñi ngi koy jagleel président Bassirou Diomaye Faye ngir mu daal di jóge si Conseil supérieur de la magistrature. Leneen tamit loo xamante ni waxtaanee nañ ko, mu di déboire de Air Sénégal, mu di nag xew-xew yi nga xamante ni bisu amoon na fi. Ba tax kon avion bi la amoon ay jafe-jafe ginnaaw ba mu doon décollé. Lu jëm nag si wàllu montage bi, ñu daal di koy dénk ab courtier, ñu ne Derbus.
Yéenekaay bi di 24 heures, lu mu gën a fësal?
Lu mu gën a fësal bokk na si ñu ne crever l'abcès lu jëm kon si wàllum gouvernance bu Sénégal, mu di nag loo xamante ni ay jafe-jafe la yuñ si kon daal di nemmeeku, tax kon ba Sénégal nekk jamono ji ab loo xamante ni jëm na si wàllum article de presse yi ak ces derniers jours mu daal di si gën a ràññeeku. Waaye it place boo xamante ni am na ko si gouvernance de deniers publics, waaye jëmit si wàllum suuf si ak politique publique si mim réew, bisu. Waaye te leen tamit loo xamante ni fësal na ko, mu di teewaayu Juan Branco bi nga xamante ni ni ki démb mi ngi daan janook taskatu xibaar yi fële kon sa CICES.
Ñu jàll ci yéenekaay bi di L'As, ci wàllu nataal ñu ngi am Karim Wade ak Amadou Ba.
Mu gis ni kon ñoom ñaar ñu am xarañteef lañ, waaye nag amuñu wàllum audace ngir rek jël seeni engagement.
Yéenekaay bi di Bés Ba Le Jour, lu mu gën a fësal?
Lu mu gën a fësal bokk na si projet dans les tiroirs, maanaam lépp rek loo xamante ni digge woon nañ ko, daanaka génnagul si fuñ ko daal di kon dugal. Mu daal di si fësal bibliothèque bu UCAD. Foofee nag ñu ni jënd bibliothèque bi nga xamante ni Senghor am la permettre na Sénégal daal di koy am. Ki si joxe xalaatam nag di Ibrahima Lo, gis ni bibliothèque nationale lu am solo la si politique bu autorité yu yees yi nga xamante ni ñoo nekk si réew mi.
Jaajëf Jibi Ñaaw, ñu jàll ci yéenekaay bi di Critique.
Critique, système phagocyte l'anti système, maanaam système bu bees bi nga xamante ni moo nekk si boppuk réew mi te Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye di ko incarné. Jamono ji nag seen tànk jëmul fenn fudul fexe ba andil ay jafe-jafe système bi fi féete woon te le président sortant di Macky Sall daal di ko woon diriger.
Rewmi Quotidien, lu mu gën a fësal?
Lu mu gën a fësal mu di MEDES bu daal di kon jóg sol ay tànk ay dàllam, fexe ba économie bu Sénégal ñu daal di koy jubbanti, fexe ba askan wi daal di siy gis seen bopp.
Ñu wax ci Alioune Tine, mi ngi ci Le Quotidien, Le Quotidien.
Alioune Tine mooy joxe kàddoom si xalaatam kon ci nu ñu yore réew ak Sénégal. Mu gis ni kon état bu Sénégal bi nga xamante ni Pastef moo ko daal di jiite, place bi nga xamante ni kon daal nañ koy amal. Mu waxtaan tamit ba léegi si wàllum président Ousmane Sonko, le premier ministre, buy gis ni kon dafa amee wàllum liggéey yoo xamante ni liggéey bu takku la, rawatina kon lu jëm si wàllum dette publique bi.
Yéenekaay bi di Source A, lu mu gën a fësal?
Source A mu di kon pour tirer Adama Faye des griffes de la section de recherche. Ñu ne la famille s'est cotisée, maanaam ngir fexe ba Adama Faye ba ñu am jafe-jafe si wàllum yoon. Famille nag daal nañuy boole seen doole ba daal di dajale koppar gu takku, tax kon ba moom mi daal di si génn.
Yéenekaay bi di L'Info, lu mu gën a fësal?
Info.
Daal di kon ñëw si projet du DGPN, mu di directeur général de la police nationale, bu gis ne kon des na amal ab politique boo xamante ni dina permettre police ak askan wu Sénégal confiance daal di amaat seen diggante.
Ñi jàll ci yéenekaay bi di Yor Yor bi.
Yor Yor, conflit sanglant à Kër Moussa sur fond d'occupation foncière illégale. Mu di nekk nag occupation boo xamante ni jëm na si dëkkuwaay boobee fële kon sa Kër Moussa, bu gis ni kon daanaka dafa boole ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa daal di féete. Gouverneur kon bu région bu Thiès, Omar Mamadou Baldé, di kon def loo xamante ni maanaam méngoowul ak doxalin bi nga xamante ni président Bassirou Diomaye Faye moom la bëgg amal si bopp réew mi.
Yéenekaay bi di Tribune.
Tribune moom daal di kon jox kàddu kile di Alioune Tine, ginnaaw kon assise bi nga xamante ne kon assisté na kon état agressif, waaye it un état pastéfien se met en place.
Bien, Dakar Times lu mu gën a fesal?
Dakar Times, Bijou, s'endetter pour payer ses dettes, maanaam dem wuri wuti ay koppar ngir boo ko defee gën a yokk bor bi nga xamante ni moom moo déjà moom moo nekk si ndodduk réew ak Sénégal, ginnaaw ba ñu gisee ni 10% des fonds publics africains servent à rembourser des prêts.
Maanaam dem lebi pour fay bor.
Mi ngi noonu.
Sul bukki suli bukki. Yéenekaay bi di Jant bi, Le Soleil, lu mu fesal?
Mi ne les Niayes zone en péril, maanaam Sénégal booy xool espace bi nga xamante ni moom moo fi nekkoon ngir ñu daal ci servir ngir amal fa ay lu jëm si wàllum mbay mi. Ba moytul nag, Bisu, kenn dooru ko seen si mim réew.
Yéenekaay bi di Sud Quotidien ji bi mi ngi gën a fesal wàllu tàggat yaram.
Mi ngi noonu, Sud Quotidien ñëwaat ci éliminatoire mondial 2026, match nul diggante Sénégal ak Congo. Mu ne la douce froide, maanaam bu fekkoon ni dañoo tàngoon jër, Congo defuñu rek, Bisu, lu dul jël rek ab ndox mu sedd daal ñu koy sotti.
L'évidence di yéenekaay wax na ci.
Moom wax na si ak def nataaluk joriñ buñ dénk wàllum tàggat yaram. Mu ne Sénégal 1, RDC 1, le projet nul, maanaam premier match bi nga xamante ni en tant que ministre daanaka nu mu amee nekkul lu am solo si ab match nul la jeexee. Moom Khady Diène Gaye di premier di kon ministre buñ dénk wàllum tàggat yaram si Sénégal. Waaye mu ne Aliou Cissé bi daal di wanewaat encore jafe-jafe yi nga xamante ni am na ko si wàllum entraîné.
Wàllu tàggat yaram toujours à Stade yéenekaay.
Stade yéenekaay di li nga xamante ni moom mooy ba léegi les Lions gaspillent des points. Maanaam Lions yi dañoo mujjee rek sànni ay poñ yoo xamante ni yu amoon solo la si lu jëm kon si qualification bu Coupe du monde 2026. Absence su Sadio Mané daal di si ràññeeku. Iso Sarr di Ismaïla Sarr moom it daal nay fësal boppam ak benn bit bi nga xamante ni dugal na ko niki démb. Gana Gueye, Sadio Mané, Aliou Cissé, ñoom ñëpp kon daal di fësal seen bopp sa Abdoulaye Wade niki démb sa Diamniadio. Témoin des centenaires la daal di wax. Aliou Cissé, Bisu, démb moo nekkoon 100 bi matsam si banc bu équipe nationale bu Sénégal, mu daal di kon jeexee si ab match nul. Kon fête bi daanaka demeewul si niñ ko doon xaaree. Ligue 2 sénégalaise, 26e dernière journée, HLM Oslo FA ak AJEL bu Rufisque. Kan si ñoom moo fas yéene yéeg si Ligue 1 bi, soxna Bijou?
Ginnaaw football bi, ñu jeexale kook wàllu sunu làmb di mbalum làmb.
Wàllum làmb, Gaston Production, saison 2024 2025, Zarko, Ada Fass, ñoom ñaar ñëpp jot nañu seen avance. Double moteur moom di tontu kile di Modja: je dois signer mon retour avec une victoire. Nee na si digganteem ak Modja gisul leneen lu dul victoire, maanaam am ndam si kawam. Soxna Bisu Thiam Daaf, kon mi ngi noonu, cant ak ngërëm ñeel na la.
Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Di la gërëm, soxna Bisu Thiam Daaf.